Al muqaffa, al muqtafi, daañu waxit al muqaffi, yooyu ñoom dañoo tëggoo tëggug ismul fa'il. Al muqaffa rek moo tëggoo tëggug ismul maf'ul, waaye ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy tegtale. Yonante bi rek lañ digal ne ko awal ci tànki ñala jiitu woon. Mel ne ni mu ko waxee ne ko anit tabi millata Ibrahima hanifan. Yonante bi moo jëkk ci zahir, waaye nag moo mujj feeñ ci baatin. Ñu ne ko awal ci tànki ñala jiitu woon xàllal la. Fo aw rek nag mooy yoon wa jaami Yàlla yi war a topp ci yow, roy ci yow. Moo tax saraay dañuy wax naa baat yooyu yépp bu ci nekk rek man nga ne ci boo ko dee firi attaabi'u li ghayri fa huwa qad tabi'a al anbiyaa qablu fi hadiyihim wa sananihim. Sanan aw yoon lay firi. Wa jaa axirahum wa ala athaarihim fa huwa xaatamuhum. Wa fi dalika min tashrifihi sallallahu taala alayhi wa sallam annahu qad ittalaha ala ahwalihim wa sarairihim faxtaara allahu lahu min kulli shay'in ahsana wa kaana fi qasasihim lahu wa li ummatihi ibarun wa fawaidu. Mu ne li ma Yàlla defal mënu ma ko cee sant na mu ware, moo tax ma fas ko yéenee doole sant ci kaw sax ci la mu ma tànnal ci wàllu pas-pas, ci wàllu wax, ci wàllu jëf, ci wàllu aada, ànd nag ak saxoo liggéeyal ngën ji mbindéef. Saxoo gi may saxoo liggéeyal ngën ji mbindéef dama cee jubloo sant Yàlla ci li mu ma defal te mënuma ko caa sant na cant ga ware. Ma bëgg a sax nag ci liggéey boobu, saxit ci lépp lu ma taamul ci wàllu pas-pas, wàllu wax, wàllu jëf, wàllu aada. Xarful kaafi, lii mooy arafu kaaf. Katabtu bind naa, wa kulli te fekk sama lépp faaraqa teqalikoo naag ak damba bakkaar wa shirka akuk bokkaale, washtara te fekk na mu jënd xablu ca bu jëkk rabbi sama boroom, allazi lépp loo xam ne bi axtuxoo jaayoon naa ko tarkan ci bàyyi. Bind naa ne kalaami sama wax, wa niyaati ak sama yéene, wa fi'li ak sama jëf, tawajjahat jublu nañu, dëgmal nañu, ilaa man jëm ci ki nga xamee ne kafaani fegal na ma assu'a lépp lu bon, wa durra ak jëpp lor, wa durra wa shakka ak sikki sàkka. Mu ne lii may wax te di ko bind daa fekk saa boroom baaxe ma, tàggale maag lépp luy xeetu bakkaar ak lépp luy nuroog xeetu bokkaaleel Yàlla dara lu mu tuuti tuuti, te fekk it lépp lu ma jaayante woon ak saa boroom ci bàyyi ko, matale naa bàyyi ga ba Yàlla xam ne matale naa la ma jaayante woon ak moom, mu sax rekk nag ci di ma sottil njëgg muy pay ga. Moo tax nag ma bind lii ngir dollee sant ne Yàlla mi nga xamee ne moo ma fegal lépp lu bon, fegal ma lépp luy xeetu lor, fegal ma lépp luy xeetu sikki sàkkaak jeexi jaaxaak lu koy nuru. Yàlla moomu samay wax ak samay jëf ak sama yéene ci moom rek rek lay jëm. Mës jëm sax ci ku may moom, waaye damay dolliku rek di jëmale sama Lépp lépp muy wax, muy yéene, muy jëf ci moom Yàlla mi ma defal loolu. Kafaani fegal na ma xafidun aji watoo maanixun ku di aji fekk jumlatal xidaa mboolem noon ya waqaada te mu wommat lii jëm ci man ahbaaban ay soppe uzhiru ñoñ danaa feeñale bihim ci ñoom an nuska jaamu Yàlla ga. Yàlla mi nga xamee ne moo mën a watoo, moo mën a fegal ku ko soob, moo ma wattu fegal ma mboolem noon yi, boole maag ay soppe yoo xam ne li ma bëgg ci lu baax ñoom laay àndal di ko def, ñépp di ko gis. Katabtu bind naa waqas di ci sama jublu shukuru rabbi mooy sant sama boroom muxaatiban mbir mu may aji wàqanteeg li ma ñeel kii nga xam ne xubbuhu ak soppam sax sax soril na ab banka lépp luy xeetu xat-xat an kalkali wali sama xol. Li ma bind mooy karumta tedd nga wa fuqta te nga kawe alkulla ñépp yaa xayra mursalin yow ngeen jikko ñu yónni alayka Yàlla na doole nekk ci yow salaatun dolli teraanga tiibuha goo xam ne gëttam ax jala rusloona al miska misk. Mu ne maa ngi bind lii may bind te mooy tàmbalee ci karumta wa fuqtal kulla te sant rek tax ma di ko bind ak di ko wax. Kon maa ngi bind lii ngir sant rek te waxanteeg ki nga xam ne sopp gi ma ko sopp tax na sama xol tàggoog luy nuru xat-xat. Maa ngi bind di waxanteeg kooku naa ko yow day yaa tedd, yaa féete kaw ñépp ñépp, yow mi gën képp ku Yàlla masa yónni. Maa ngi lay ñaanal Yàlla dolli la teraanga joo xam ne bu doon lu ñuy wax ne daa am xet, nga xam ne kon xetam day neex a neex ba rusloo li ñuy wax misk. Kashafta wuññi nga, maanaam muri nga addujaa lëndëm ya xannaa walis nun wa arshattana te nga jubal nu maxan boole sunu, maanaam nun ñépp. Xale ka Yàlla na doole nekk ci yow salaamun jàmm xarfu foo joj xetam ga yees dër yi dana xeeb albunka bunku. Albunku xeetu gëtt la woon boo xam ne arab yi xamoon nañu ko lool lool. Li mu ne moom lay bind ngir jubloo sant rek te di ci waxanteeg ngën ji mbindeef, mu tàmbalee karumta wa fuqatal kulla ci la wéy nag ci kashafta duja xannaa ne ko yow day yaanu dàqal lëndëm andil nu leer, nun ñépp nga jubal nu wannu yoon wa. Kon nag Yàlla sa boroom Yàlla na la saxoo dollil jàmm joo xam ne buñ ko doon misaale jëmm ju am xet, xetam day neex a neex barusloo xetuk bunk. Fekk na bunk nag niñ ko waxee gëtt la woon gu ñu xamoon a xam ci ñoom arab yi. Koro biya samay njàqare yaa miftaahu yow ubbikat bi, mel ne yow caabi bi, jalaw taxaa wuññ nga leen muri nga leen xànni walis ma. Wa sax saxta te nga soril xablu ca bu jëkk alxidaa noon ya wal jëxla ak réer ga wal ifka ak dóor wa. Yow mi Yàlla def nga di ab caabeem Samay tiis ak samay njàqar yépp yaa ma ko dàqal mu sori. Te sax mën naa ne ci njëkk lii nga ma dàqaloon mboolem noon ya, dàqal ma lépp luy xeetu réer, dàqal ma lépp lu wuute ak dëgg. Kasawta wodd nga, mel ni nga ne sàng nga. Kama ataxamta ni nga leele dal xur yi boroom rafle ga, jaayihan mbir mu muy aji xiif, waxal lasta te nga xeetli ko min kablihi ci jéngam ba. Yaa xayra man yow ngën ji ka nga xamee ne fàkka xobbi na ab jéng wala dajji na ab jéng, mooy dindi rek. Dana yonante bi dama meloon ne ku boole xiif ak marak rafle ñu jéng ma boole ca ba mënumaa jëm ci lañu ma taamul ma jëm ca. Nga daal di may tàggaleeg xiif ak marak rafle, tàggale maag jéng boobee ba ma mën daal di waaxu rek jëm ci lañu ma taamul. Kashafta wuññ nga, muri nga dujaa xal bi lëndëmi sama xol, wa kulliite sama lépp xamay taxoo aar nga ko bi hifzil lazi ci wattuk Yàlla mi nga xam ne ma mushtaka saa yu jàmbatee mushtakin aji jàmbat ashka mu fajal ko njàmbat la, maanaam dindil ko njàmbat la. Shaka yashko ak ishtaka yashtaki ñooy firi jàmbat. Ñu ko defee ashka nag mu tëggoo afxala muy firi faj njàmbat, maanaam dindi njàmbat la. Mu ne yonante bi ci kaaraangeel Yàlla mi nga xam ne ku ko jàmbat te yaakaaroo ku may moom mën na laa fajal sa njàmbat, ci kaaraangeem loolee ca nga ma aare yow ngeen ji mbindéef, danga aar sama lépp lépp ba noppi muril ma mboolem xeeti lëndëm yi nekkoon ci sama xol ba, sama lépp aaru, sama xol deseetul dara ci lëndëm, lépp dik leer. Ku oosuka say kaas tasxii nii danga ma nàndale bihaa ci ñoom daa bushaaratin may boroom mbékk, waxutta te wombat nga lii jëm ci man faydan ak bëbb wala ak baawaan, ax jala gog gàcceel na albahra géej ga wal fulka ak gaal ga. Booy déglu li sëñ Alaaji Mbàkke doon dajale ci waxi sëriñ bi, da nga ci dégg fu mu firee moom sëriñ bi way wii di ku oosu ko tasxiini firi mu yéemoo yéeme. Waaye ci gàttal rek mënees naa wax ne sëñ bi dana yonante bi danga indi say kaas di ma xelil rek may naan di dolli ko dolli ko mbégte, nga yot ma may gu baawaan goo xam ne rusloona géej ak gaal ya cay dem ak dikk di jàllaañoo. May nga ma andil rusloona géej ak gaal yooyu di ca daw ak dikk di jàllaañoo. Kitaabuka sab téere diini mooy sama diine, wa huwa te moom xilli mooy sama xarit, wa mu'nisi te sama aji wettali, hadaani jubale na ma bihi ci moom alhaadi aji jubal ja, wa zakkaate mu sellale nafsi sama bakkan bihi ci moom. Mu ne yonante bi téere bii la Yàlla jox nga andi ko, te man muy sama xarit di sama wéttal, Yàlla gindee ma ci téere bi yoonam wa gën a jub, sellalal ma saa bakkan ci téere bi ba sell ci lépp loo xam ne taamuwu ko ci man. Téere bi Yàlla bii nga indi mu demee noonu, man mooy sama diine, ci lay tënku, sama dara du ko génn. Diini kitaabul Mustafa La ghayru. Kitaabun ab téere la, karimun bu di aji tedd, min karimin bu bàyyikoo ci aji tedd, mukarrimin kuy aji terale. Ku fiitu fegaleef na ma bi ci moom al aada ak noon ya, wa damba ak bakkaar, wa shirka akuk bokkaale. Mu ne alquran mii day téere bu tedd tedd bàyyikoo ci ku tedd kuy terale. Kam bàyyikoo mu tedd tey terale mooy Yàlla. Mu ne ci téere bi muy alquran ci la ma Yàlla dàqale fegale mboolem noon ya, tàggale maag lépp luy xeetu bakkaar ak lépp luy xeetu bokkaale kook dara lu mu tuuti tuuti. Xarful laami li mawlaaya ñeel na sama boroom xamdi sama cant, wa huwa te fekk na moom maxaa far na alkabla jéng ba xan yi walis ma, wa qaada te mu wommat lii jëm ci man faydan ak bëbb wala baawaanuk may, ax jala gog gàcceel na ba rusloo na albaxara géej ga wal wabla ak waame wa. Yàlla mi nga xamee ne moo ma dindil lépp lu ma naroon a gàllankoor dox sama digganteeg la mu ma taamal, yót ma it may guy baawaan goo xam ne na mu bare ak na mu baawaane rusloo na waame rusloo na géej. Yàlla moomu daal moom rek moo yeyoo sama cant. Kon maa ngi jéem sant ko kem sama kàttan, te xam naa lu ma sant sant sama sasu cant booy. Lexoo ñeel na ko alhamdu cant ga wa shukru ak ngërëm la allazi la nga xamee ne lantiha déet daytal lexoo di ko ñeel. Huwa moom alwaaxidu mooy kenn ka almughni kay aji doyluloo allazi ka nga xamee ne kattara baril na alqulla la néewoon. Mu ne Yàlla mi kenn ku amul moroom di ko mën a may ab jaamam ba mu giijal, mën a fekk lu néew mu baril ko, te man mu baaxe ma lu ma néewle woon te bëgg ko barile mu barilal ma ko, may maa may ba ma giijal. Yàlla moomu daal moom laay jëmale sama cant ak sama ngërëm, cant ak ngërëm yoo xam ne amuñu fu ñuy yem. Lexoo ñeel na ko ashukuru ngërëm la min ñi tukkee ci man baada hamdi ci gannaaw sama cant, muqaatiban may aji wàqanteeg li man ñeel yonante bii nga xam ne jooduhoo tabam nga xaada womat na lii jëm ci man maa loo xam ne ax jala rusloo na alxat la dotti ga, alxat la ci alkubeer ak ñaari tomb neen ñu sorewut ak alxat la ci alkubeer ak taati daroo. Mu ne ci biir cant gi may cant saa boroom di ko gërëm, maa ngi waxanteeg ki nga xam ne li ma def lépp moom Yàlla ci moom la jaare, mu yonante bi nga xamee ne daa tabe tabe ba ay mayam rusloo na waame yuy dottee ka dotti, ay mayam rusloo na waame yuy dotti. Maa ngi waxanteeg sang boobu nag ci biir cant gi may cant Yàlla di ko gërëm, naa ko laka ñeel na la asabqu raw ga wa taqdiimu ak jiital ga, yaa xayra sayyidin yow ngeen ji ab sang, la dal waaxidi fa kenn ka alqahaari ka di ab notaakon, rabbil waraa kay buurub mbindeef yi jàlla màgg na. Yàlla mooy maye, mel na yonante bi mooy lantinoor ba ci la mayee jaar di ñëw ci sëriñ bi. Moo tax kon gannaaw bi mu jiitalee sant Yàlla di ko gërëm, muy waxante yonante bi nag di ko tagg ci lim am ci Yàlla te lépp jaare ci moom, daal di ko ne yow yaay sang bi Yàlla teg foo xam ne tegu fa kenn, fa la sa boroom teg tegu fa keneen. Yow yaa raw faw, jiitu faw, kenn mënu laa jotati, te Ñëpp ci sa gannaaw rek lañuy mën a nekk, ndax loolu lu Yàlla dogal la. Laka ñeel na la al ilmu xam-xam ba, wal a'maalu ak jëfi yiw ya, wal xayru ak yiw wa, kulluhu léppam. Alayka Yàlla na doole nekk ci yow salaatullahi taralug Yàlla, yaa man yow mi nga xamee ne xalaa kawe na al asla cosaan la. Mu ne ko yow mi Yàlla def nga féete kaw ñëpp, say baay ak say maam, ba ci yonante yi la jiitu woon sax, Yàlla defal la nga boole lépp luy xam-xam bu am njariñ ak jëf ji yiw, lépp luy xeetu yiw nga xam ne xeetu yiw amu ci wenn wala Yàlla defalut. Yow day maa ngi lay ñaanal Yàlla di la saxoo dolli teraangaam joojee. Laka ñeel na la alfadlu ngëneel la, yaa muxtaaru yow ka ñu tànn, yaa sayyidal wara yow sangub mbindeef yi, alayka Yàlla na dollee nekk ci yow salaamullahi jàmmi Yàlla, yaa man yow mi nga xamee ne maxaa far na abdulla toroxte la. Mu ne ko yow mi Yàlla tànn taamu la, def la ngay sangu mbindeef yépp, may la lépp luy ngëneel, nga dox suñ digganteeg luy nuru ak ñàkk a tekki, faral nu toroxte ci gàttal rek mooy dox suñ digganteeg lépp luy nuru ak ñàkk a tekki. Mu ne ko yow day yow laay ñaanal Yàlla dolli la jàmmam ji gën a sax ci xeeti jàmm yi ci féete ca kaw. Dafa waxan ci way wee alayka salaatullahi yaa man maxal asla, fii mu ne alayka salaamullahi yaa man maxal dulla, bëgg a boole asalaatu ak assalaam. La anta yow imaamu rusli yaay njiitul yonante ya. Xad jaa dikk na ne annahum naka ñoom talaa xaw ka tase nañoo yow fil israa ci rañaanal ga, wal kullu te kenn ku ne ci ñoom xaddu salla julli na ci sa gannaaw. Mu ne ko yonante yépp dañu laa jiitu woon di la xalal rek, waaye yaay seen ilimaan, yaa jëkk yaa mujj. Ci guddi gi la Yàlla rañaanee yéege la, dalaa tasee leeg mboolem yonante yi nga jiite leen ñu julli ci sa gannaaw. Loola wane ne yaay seen ilimaan ñoom ñëpp, yaa jëkk yaa mujj. Labista woddoo nga, sol nga tiyaabal majidi malaani tedd nga, wal fadli ak gëneel, wal xula ak kawe ya. Wa fiika te nekk na ci yow minal axlaaqi ci ay jikko maa loo xam ne ajasa lottal na alkulla ñëpp. Mu ne ko teraanga ak ngëneel ak xeeti kawe yeeg daraja yi bu ñu doon ay malaan, ma xam ne yaa ràngoo, yaa sol, yaa waaje malaan yooyee. Yow la Yàlla jagleel xeeti jikko yu tedd tedd yoo xam ne dala ko jagleel, kenn mënu la caa jege, rawante na di la ca jot. Dañu lay jéem a roy rek ndax Yàlla digle ñu roy la. Laqiita tase ngaak minal aadaay ca noon ya maa loo xam ne dal la naa tegtal nanu maxan boole sunu xalaa an naka ci naka yow allaysu yaay gaynde ga allësi ga nga xamee ne fal la damm na xisbahum seenub kuréel. Mu ne ko na nga jàmmaarloog noon ya ak la ca xew ak fa nga jaar ak ñoom, ci lañ xamee ne ca dëgg-dëgg yaay gaynde ga fàdd noon ya ñu daanu. Yàlla am lam bëggoon te mooy lislaamam yëkkatiku, kéefër ak waa kéefër suulu. Li man ñeel na ka nga xam ne jaa a dikk na yabx yi di sàkku min ko ci yow naylan ak may maxal xudaa ànd ak jub, xataaya bashirin may aji bégle. Tadd fax wee danañu jiñ alfaqra ñàkk wal maxla ak bekkoor. Li man ñeel na ka nga xam ne xaa daxoo womat na ko jëxlun réer lakum jëm si ci yéen daa tajaru in muy boroomuk dëjërle, kooku xaal la, daa jooju xaal la. Xadaabun mbugal.
Shadidun gudi aji tar yurisu kook dana sabab mbaa dana joxe alfaqra ñàkk wal qatla akuk rey. Mu ne ko Yàlla la def ngay jëmm joo xam ne ku jëm si ci yow te bëgg xam yoonu Yàlla ba aw ci rek a tax mu jóg mbaa bëgg lum am ci aw yiw ak lu baax, bu agsee nga gindi ko mënale ko boroomam ba noppi may ko ay may yoo xam ne ca lay jaar tàggoog ñàkk tàggoog bekkoor. Waaye nag ku xamadi ku jëm si ci yow ànd ak dëgër bopp bu dikkee fekk fi mbugal mu tiis a tiis. Ku xamadi ku dëgër li daal bu jógee ba jëm si ci yow daal di gis rek mbugal mu méttee metti. Benn buñ ko waree rey ñu rey ko mu ñàkk bakkanam, mbaa boog bu jógee foofee du tàggooteeg ñàkk ak toroxte mukk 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 di wéy rek. Ab xii danaa sàkku lakka ñeel la ak dëhra ci jépp jamono min ilaahi tukkee ci sama buur salaatahoo ak dolli teralam alayka ci yow ma at taslimi ànd ak dolli wóolu yaa man yow mi nga xam ne maxaa far na alkabla jéng ba. Yow mi ma tàggaleeg lépp lu ma doon gàllankoor te maa mën a jëm ci lañu ma taamul, maa ngi lay sàkkul ci Yàlla sa boroom mu lay saxoo dolli teraanga di la saxoo dolli ngën ji jàmm. Xarful xayni lii mooy arafu xayin. Alallaahi ci Yàlla rek man Yàlla mi nga xam ne qaada womat na lii jëm ci man bil Mustafa ci daraje ka ñu tànn asharha yoon wa ci Yàlla rek tawakkaltu la wakiirlu xabdan may ab jaam kooku xaal la xaadiman buy ab liggéeykatu yonant laa araa duma gis sarxan benn pakk wala sarxan ak nërmeel doone masarum saraxa yasrahu sarxan. Mu ne Yàlla mi nga xamee ne moo fab yoon yonante bi teg ci sama loxo ne ma yaay jëwriñi yonante bi yaa ko wóotu, te lépp kat mi ngi ma ko defale ci daraja yonante bi. Ci Yàlla moom rek laay wakiirlu, laay yalfandoo, laay dëgërlu, doon dëgg-dëggi jaamam, doon dëgg-dëggi liggéeykatu ngën ji mbindeefam yi. Te xam naa ne lu yàgg-yàgg benn pakk mënuma fakkastal ba teema àgg faa jëm, kenn kuy nërmeele mbaa lenn luy nërmeele it mënuma nërmeel. I'timaadi sama sukkandiku alayhi nekk na ci moom, mbaa nga ne alayhi nekk na ci moom Yàlla rek. I'timaadi sama sukkandiku raadiyan mbir may aji gërëm an walis ko raadiyan xaal la xaadiman tey aji liggéeyal li xam di ñeel ab jaam asra bopp rañaanal na bii ci moom waxat jaawasa te jéggi woon na asabaxa juróom-yaari asamaan yi. Dafa dollee feddli dëgëral la waxoon ci wakirlu ci Yàlla, mu ne ci Yàlla moomu dong lay sukkandiku di ko gërëm lool, fas yéene sax ci liggéeyal jaamam bi nga xam ne da ko fonka fonk ba rañaanaloon ko mu ñëw baytul maqdis, mu yéegi ko mu jéggi juróom-yaari asamaan yi, mu déey ko lam ko fa déey te jotoon nañu waxtaane rañaan nga na mu demee ci waxinu gàtt wu yomba dégg boo delloo ca Jazbul Qulub. Kon nee na mi ngi dollee sukkandikoo Yàlla kese te di ko gërëm te sax ci liggéeyal jaamam bi nga xam ne moom la fonkoon fonk ba defal ko rañaane googee ak yéege googee. Alal Mustafa yàlla na nekk ci kañ tànn xayril baraya kay ngën ji mindéef yi Muhammadin te moo di Muhammad salaatul lazi teraluk Yàlla mi nga xamee ne xaada womat na lii ñeel ma maa loo xam ne xallada béelal na mbaa saxal na faw alwusha kattan nga. Ne Yàlla mi ma may may goo xam ne du jeex, may.
Ma ak man goo xam ne danaa mën a dékku lépp lu ma yen. Yàlla moomu laay ñaan rek muy dool teraanga ngën ji mbindéef mii ji Muhammad. Alayka yàlla na doole nekk ci yow salaatullahi teralug Yàlla yaa xayra mucc taban yow ngën ji ko ñu tànn bi taslimihi ànd akuk dolli wóoloom yaa man yow mi nga xamee ne hadaa jubal na al asla cosaan la wal farxa ak bàngaas ba. Dafa dellu foofu di yeesal wàqante ngën ci mbindéef ne ko yow mi Yàlla may nga gindi baay yaak maam ya, gindi doom ya ak sët yi, Yàlla tànn la nga gënal ko ñëpp ñëpp. Maa ngi lay ñaanal Yàlla di la dolli teraangaam ak jàmmam. Alayka Yàlla na dollee nekk ci yow salaamaaman teral ak jàmmi Yàlla mi nga xamee ne loxoo ñeel na ko al amru mbir ma kulluhoo léppam kama qaada naka mu womate bika ci sa daraja lii jëm ci man almasiyaati ngëneel ya wa rujha ak dellu ga. Mu ne ko Yàlla mi ma may ci sa daraja xeeti ngëneel yu àppuut may ma ma delluwaat ci faa bëgg a dellu. Yàlla moomu nga xam ne itam moo moom mbindeef yi moo moom seeni mbir lu ko ci neex lay def. Yàlla moomu lay doon lay ñaan mu lay saxoo dolli teraanga ak jàmm. Aleykum Yàlla na nekk ci yéen salaatun dolli teral ma salaamin ànd ak dolli wóolu bi xisbikum ànd ak seenub kuréel minal waasixi bàyyikoo ci Yàlla mi aji woomal albaax yi ki aji des allazi mi nga xamee ne xallada béelal na maanaam saxalal na ma arratxa for ci naataange. Mu ne ko Yàlla mi dul jeex amul fu mu yem ba noppi it jeexaliwul dara dara te may ma it naataange loo xam ne amul fu mu yem, damay sëgg di for rek di wéy, lu ma bëgg rek for waaye amul fu mu yem. Yàlla moomu lay ñaan yow ngeen ji mbindéef mu saxoo laa dolli teraanga ak jàmm yaag sa kuréel yaag sa mbooloo ñi aju ci yow. Xalawta kawe nga i'tilaan ak kawe laa yu jaariika du rawanteeg yow xëyru man dare koo xam ne lahu ñeel na ko shiqwatun ak texee di xaddu too jibu gog baraana mu waral al laana rëbb ga wa daxa ak bëmëx ga daxa ya doxu. Mu ne ko daa soob Yàlla sa boroom mu teg la ca kaw li kaw, teg la foo xam ne ku jóg di la sóoru bëgg laa def moroom it tey ku texee dee texee di di ko Yàlla rëbboo rëbbu mu jëm rek sawara. Xiyaadi samag muslu mbaa samag wéeru bi man nekk na ci Yàlla mi nga xam ne alaaka kawel na la xabdan mbir mu koy ab jaam wa sayidan te ab sang xalilan te ab xarit xabiban te ab soppe. Xaada bopp wommat na lii ñeel ma dikraxoo alxuraanam ji xat xan ci lu dog. Mu ne yonante bi Yàlla mi nga xamee ne moo ma jox Alxuraan ci tedd ji mu jaare ci yow, mu def la yow nag nga nekk ca kaw li kaw tiim ñëpp di ab jaamam di xaritam di soppeem di sangub ay jaamam ñëpp ñëpp. Ci Yàlla moom dong day laay wéeru, ci moom rek it laay làqu, duma xool leneen duma geesu leneen. Xataa yaahu ay mayam fii barrin ci jéeri wa baxrin ak géej taqoo duni danañu ma womat ilaa shukri yi jëm ci ak santam. Mudd tayyaba diirub teeyal na an naf sa bakkan ba wal marxa ak forukaay ba. Mu ne Yàlla sa boroom moomu nga xam ne dama teeyalal sama bakkan teeyalal ma sama forukaay ba nga xam ne fa laay fore ay yiw ak i ngëneel, fu ma man di nekk itam Mu di ma sotti ay may, moo xam maa ngi ci suuf si, moo xam maa ngi ci ndox mi. Ne ko sa borom boobu kat mënuma koo ñàkk sant, ndax ku la defal lii, defal la bakkan bu teey, defal la forukaay boo xam ne da ngay sëgg di for rek yiwe ki ngëneel te du jeex. Foo toll mu lay sotti ay may, boo nekkee ci géej ak boo nekkee ci jéeri. Ne ko sa borom boobu mënuma koo ñàkk sant, te cant gi it ci yow lay jaare, ndax lépp ci yow la ko jaarale. Xajaibuhu ay kiimtaanam badat feeñ nañu fil barri ci jéeri ji wal baxri ak géej gi lii ñeel ma, bi kaw ni ko ci sag nekk maxdoo mii di ko may liggéeyal. Ci waxin wolof maxdoo mii di ku ñu liggéeyal sama, waaye rek mooy ka may liggéeyal. Wa aw sala te mu àggale an na fa njariñ la lii jëm ci man. Man yonante bi doon gi ma doon sab liggéeykat tax na fu ma toll, muy ci suuf si muy ci ndox mi, Yàlla di ma wan ay kiimtaanam yu yéeme yéeme, di àggale ci man njariñ lu ne. Doon gi ma doon sab liggéeykat tax na fu ma mën di nekk rek, muy ci ndox mi muy ci suuf si, Yàlla di ma wan ay kiimtaanam yi nekk ci ndox mi ak suuf si, di ma jëmale ay xeeti njariñ. Ulumi sama xam-xami bitti, wa irfaani ak sama xamuk biir, wa sa'yi ak sama jëf, zakiyatun way sell lañu li man ñeel Yàlla mi nga xam ne xaada wammat na bi kaj sa daraja li jëm ci man at tawaalifa xeeti taalif ya wa sharxa ak yoon wa. Mu ne yonante bi ci sa daraja la ma Yàlla joxe mboolem xeeti wird yi nga xam ne ñoo ma jiitu woon ak xeeti taalif yi nga xam ne ña fi nekkoon jiitu ñoo ko taalifoon ak shariha ci boppam. Gannaaw ba ma joxee nag alquran ak hadis, kon ci sa daraja la ma Yàlla joxe alquran ak hadis, jox ma xeeti wird yi, jox ma xeeti taalif yi, def ma may sa wuutaat, di wuutaatu waroom wird yi, di wuutaatu ña taalifoon taalif yooyee. Yàlla nag daal may defal sama lépp sell lool, mel na mu bëgg, muy sama xam-xamu biir ak biti, muy sama jëf lépp rek Yàlla defal ma ko muy lu sell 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 na mu ko bëggee, lépp ci sa daraja. Li mu ne gannaaw bu ko Yàlla joxee alquran ak hadis, da koo jox wirdi yeeg taalif yépp. Bu dee wirdi yi mu di ko joxe wuutu ña ko daan joxe, bu dee taalif yi mu di ko toppatoo, di ko jàng ko jàngale. Loolu boo ko dee xool ci Majmuha bi Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke boole woon, Yàlla ko Yàlla dolli ngërëm ak leer, yi mee ne ko rek Majmuha daanaka amul aw turu ràññiku. Man ngaa xool ci xëtu 145. Sëriñ bi wax na fa ne mbindeef yépp nañu maase ci xam ne gannaaw bi ma Yàlla joxe alquran ak hadis ak mboolem xeeti xam-xam yi am njariñ, damaa joxit wirdu xaadir ak saatiliyeeg wu tiijaan, ne ma naa leen di joxe wuutu ñañ joxoon wirdu yooyu, di ko joxe nañ ko daan joxe. Jox ma it mboolem xeeti taalif yi ña jiitu taalifoon, ne ma naa leen di saytu ci jàng ak jàngale. Te mu ne bu dee wirdi yi ñañ joxoon wirdi ya ñoo ñëw jox ko ko, bu dee taalif yi ña taalifoon téere ya ñoo ñëw jox ko ko ci ndigalul Yàlla borom bi. Baat yaa nga tàmbalee ci taalimun. Fal ya'lam wal yantabih jamihul alamin ala anna Allaha tabaraka wa taala Ata habdahu xalilahu xabibahu wa xadima rasulihi wa xalilahu wa xabibahu sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Alwirda alqadiriya walwirda alsaadiliya walwirda attijaniya ba'd alqur'ani walhadis wa jamiha alulumi annaafi'ati ta'alluman wa ta'liman biwaasitati arbaabil awraadi thalathati alayhim ridwanullahi ta'ala wa biwaasitati almuallifin alayhim ridwan warahma wa adina lahu fi i'taa'i jamihi al awraad wa fi ta'limi jamihi tawalif. Wallahu ala ma naqulu wakil. Teg ca subhaana rabbika ni mu ko daan daaneele. Xanaa i sama coono ma xaw taxoo far nga ko bi maxwillaahi ci fargu Yàlla xan yi walis ma wa safa te sellal xayaat yi sama dund man Yàlla mi nga xamee ne kafa fekk na sarxan pakk mbaa sarxan nërmeelu li xëyri jëm ci kudul man. Ba tey mi ngi waxante ngën ji mbindeef ne ko Yàlla mi nga xamee ne mooma sellalal sama dund ci sa daraja, toppaleel ma lépp luy pakk ci sama yoon ba amut lu ma mën a fakkatal, rawante na lu may nërmeel dara nekkul ci sama yoon. Mu ne ko Yàlla moomu day ba mu naree far samay coono ci yow la ko jaarale, nga daldi may faral samay coono lépp ci kàttanug Yàlla boroom bi. Allahumma yow buur bi, yaa haadi yow aji jubal ji, yaa karimu yow aji tedd ji, yaa salaamu yow ki mucc ci ayub, yaa shakooru yow ki ab santaakon. Salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammad almahdiyi kadi kuñu jubal, almukarrami kadi kuñ teral, almusallami kadi kuñ musal, almashkoori kadi kuñu sant, wa ala alihi ak ci ñoñam, wa sahbi ak ay saxaabaam, salaatan dolli teral, wa salaaman ak dolli góolu, wa barakatan ak dolli barke, yaa bituhoo yooyu dana ko ñee. Fiiha ci ñoom xayruhu kudul moom abadan faw. Xoolal ni mu indee yenti tur Yàlla yi, alhaadi, alkarimu, assalaamu, ashakooru, ak na mu ca génnee tur yonante yi. Alhaadi Yàlla mi aji jubal, mu indi tur yonante bi almahdiyu ka Yàlla jubal, alkarimu Yàlla ki aji tedd, mu indi almukarramu ka Yàlla teral, assalaamu Yàlla mucc ci ayub, mu indi almusallamu yonante bi Yàlla musal, ashakooru Yàlla ki ab santkat, mu indi tur yonante bi almashkooru kañu sant. Teg ca nag salli wa sallim wa barik, ne Yàlla dolli teraanga ak jàmm ak barke yonante bi nga xam ne yaa ko jubal, teral ko, musal ko, sant ko, dolli ko teraanga ak jàmm ak barke yoo xam ne kudul moom rek da nga ko ca ñee. Daa bëgg Yàlla réyal, xóotal, màggal teraanga ja ak jàmm ja ak barke ba yonante biñ koy féetale ak ay gaayam lépp leen cay ñee. Xarful laami lii muy arafu laam, li rabbil baraaya jëm ci buurub mbindeef yi, waxdahu moom rek, xadd naxaa la jublu kulli sama lépp, bi ma ànd ak la nga xam ne ixtiira tànneef na ko lii ñeel ma, min xëyri moo din ci lu dul jenn aji lor, wala kallin du caageenu benn gangal, maanaam du caageenu dara lu diis. Mu ne sama lépp lépp Dafa dëgmal Yàlla rek, te kat la Yàlla bëgg tànn ko, moo xam ci wàllu pas-pas la, moo xam ci wàllu wax mbaa ci jëf mbaa ci jikko mbaa ci aada, loola rek laa dëgmale Yàlla, dëgmal ko na mu bëggee, sama lépp dëgmal ko. Te Yàlla nag musal ma ci lépp luy lor, musal ma it ci lu diis loo xam ne mën na maa gàllankoor. Lisaani sama làmmiñ wa aqlaami ak samay xalima wa qalbi ak sama xol wa jussati ak sama jëmm. Li mu nin ñeel na aju doyluloo karimin ci di aji tedd naafixin ku di aji jariñe. Jàll kook màgg na, xanaa kook jombante naag am mislin walis moroom. Da ngay wax way wi daa fedd li wee mbaa nga da koo dollee leeral, ndax dane Yàlla mi jeexliwul dara mën a may ab jaam ba mu giijal, Yàlla mi tedd te mën a terale, Yàlla mi am njariñ te moom rek a mën a jariñe, di kenn ku amul moroom. Yàlla moom sama lépp lépp ci moom rek lay jëm, muy sama làmmiñ, muy samay xalima, muy sama xol, muy sama lépp jëmm. Arsala yabal na lanaa jëme ci nun almuxtaara kañu tànn, xabdan mbir mu di ab jaam, muqaddaman bu di buñ jiital, xalilan mu di ab xarit, xabiban tey ab soppe, faiqan bu di aji kawe jumlata tamli mboolem tànneef ya. Mu ne Yàlla ci coobareem lay jëfee, da koo soob nag mu tànn yonante bi jiital ko muy xaritam di soppeem, mu teg ko ci kaw ñëpp ñëpp, mu féete kaw ñëpp ñëpp, ñëpp féete ko suuf. Mu def ko nag